Ñoo ñëw àggale vidéo bi nga xam ci ni promettre woon nañ leen ko, moo nekk secret yi nga xam ci ni nekk na ci WhatsApp GB wala FM WhatsApp. Lépp loo xam ci ni secret rek, dañ leen ko toppal astuce par astuce. Su fekkee nag seetaanoo vidéo bi nga xam ci ni jàll na, ñi ngi lay ñaan nga dem seetaan ko, ndax boo ko seetaanee danga boo seetaanee bi tamit teewut astuce yi day continuer. C'est-à-dire su fekkee da ngaa bañ benn astuce raw rek, dañuy ñaan nga dem seetaan bi nga xam ci ni jàll na ba pare, nga daal di koy seetaan. Kon nag tey dañ leen indil sept astuces lañ leen indil, mais balaa ñuy commencer vidéo bi, dañ lay fàttali su fekkee yow abonné go, nga bës s'abonner, c'est-à-dire s'abonner bi ci suuf moom ngay bës, après nga bës cloche de notification pour nga bañ a rater benn su suñuy vidéo. Merci. Tey nag dañuy dem ci WhatsApp pour commencer astuce yi ñu leen di wan. Première astuce bi ñu leen di wan moo nekk nan ngay def ba coder sa téléphone avec votre empreinte digitale. Vidéo boobu defoon nañ ko, mais petite vidéo la woon, moo tax tey dañoo def benn vidéo daal di koy wane waale. Boobu nag mooy nekk première astuce bi. Pour loolu mën a ne, c'est-à-dire nga coder sa téléphone avec votre empreinte digitale. Su fekkee xamoo loolu, moo nekk nga coder ko ak sa baaraam. C'est-à-dire pour loolu mën a ne, da ngay dem mooy ci trois points yi ngay dem. Boo demee ci trois points yi, da ngay ñëw ba fii ñu defal la paramètre. Boo ñëwee paramètre, nga daal di dem compte. Boo demee compte, nga bës bi ci kaw, moo nekk confidentialité. Après boo ñëwee confidentialité, da ngay ñëw ba fii ñu bindal la mooy bi ci suufa suuf suuf, verrouiller avec votre empreinte digitale. Après soo ñëwee fii, da ngay bës déverrouiller avec votre empreinte digitale, c'est-à-dire déverrouiller avec l'empreinte. Après fii nan ngay def mooy da ngay teg sa baaraam. Boo tegee sa baaraam, bu ko détecté rek, automatiquement day nangu. Sama baaraam dafa xaw a tooy moo tax. Comme gis nga, bu jàllee nii lay mel. Après fii bind na la immédiatement. Immédiatement moo nekk lan? C'est-à-dire yow boo génnee ci WhatsApp rek une seconde, c'est-à-dire boo ñëwee da ngay fekk moo codé, di la laaj sa empreinte digitale. Mais su fekkee yow da ngaa def au bout d'une minute, c'est-à-dire au bout de une minute, moo nekk soo génnee ba nga xam ci ni am nga une minute rek, nga duggaat, mu lay koy doog a laaj. Mais immédiat bi nga koy def, c'est-à-dire immédiatement, boo nekkee da ngay génn rek mu laaj la ko. Lu ama am solo la. Deuxième astuce bi moo nekk nan ngay def ba nga xam ci ni nit su la envoyé message, nga lire message boobu nit ka envoyé la ko, tekki la ko envoyé, du xam ni lire nga ko. C'est-à-dire pour mu gën a leer, man ma envoyé le message, yow nga lire message boobu, man duma ko xam. Loolu lu ama am solo la, parce que des fois da ngay am benn nit boo xam ci nii da ngay bëgg lire message bi, mais doo bëgg di ko tontu. En cas fekkee da nga am loolu, dama lay conseiller nga def lii, ndax nit kooku su la envoyé message, yow di nga ko mën a lire te moom du xam ni yow lire nga message am. Ñu bari ñu ngi ñu koy posé, indi nañ leen ko. Et que pour loolu mën a ne, da ngay dem mooy ci trois points yële ngay seen. Boo fa demee, nga ñëw ci paramètre FM bii ngay daal di ñëw, bii ngay daal di ñëw. Mais su fekkee yow amoo lii, dama lay conseiller nga ñëw ci plus bi. Boo ñëwee ci plus bi, nga ñëw mooy fu mel ne genre paramètre. Genre paramètre foofu ngay daal di ñëw. Comme fii, boo fi ñëwee, page bii la lay indil. Moo xam yow fekkee yoroo FM comme ñun bi ñu yor, après ñun dañ lay conseiller pour nga dem télécharger ko. Mais su fekkee yow yoroo ko, en attendant nga bëgg koo def, dama lay conseiller nga bës mooy fii ci kaw a kaw a kaw, mooy bii confidentialité et sécurité. Moo xam ñu bind la ko anglais, français, tout ça est disponible. Après yow nga bës confidentialité et sécurité. Soo ko bësee ba pare, nan ngay def? Da ngay wàcci, wàcci, wàcci ba fii ñu bindal la contact, c'est-à-dire contact ngay ñëw. Boo ñëwee contact, nan ngay def? Comme gis nga fii, ñun activé nañ deux, activé nañ deux, moo nekk masquer les tics bleus, c'est-à-dire moo nekk bi ci kaw, moo nekk ku la envoyé écriture. Su fekkee yow da nga bëgg a def écriture, dama lay conseiller nga coché bi ci kaw kase, bi ci kaw kase ngay coché, da nga koy coché carrément. Mais su fekkee yow da nga bañ, c'est-à-dire kenn bu la vocalé fekk, c'est-à-dire mënu ma koy expliquer sax, yéen mu gën a xam. Su fekkee nit da la envoyé vocal, nga lire ko te bëggoo moom mu xam ko, c'est-à-dire pour loolu ma ne da nga ñëw ba fii ñu bind la masquer le microphone Bleu, c'est-à-dire bii ngay coché. Comme ba ñëwee daal ci gàttal, su fekkee da ngaa bañ képp koo xam ci ni envoyé na la écriture ak li nga xam ci ni moo nekk vocal, te yow nga bëgg a lire loolu te moom du ko xam, c'est-à-dire deux yi ngay activer. Ban ak ban moo nekk? Bi ci kaw kaw kaw, premier bi, ak bi nga xam ci ni moo nekk troisième, c'est-à-dire avant dernier boobu. Deux yooyu ngay activer. Soo ko activer, képp koo xam ci ni envoyé na la lu ci mel ni vocal, écriture, yow da nga koy lire te moom du ko xam. Lépp lu am solo la, mais dama leen di conseiller ngeen bañ a activer yeneen yi ndax day diisal seen téléphone. Ñi dem ci troisième astuce bi. Troisième astuce bi moo nekk nan ngay def ba activer le mode ne pas déranger. Des fois da ngay jàpp trop, des fois da ngay bëgg di connecté te doo dugg ci WhatsApp bi, des fois da ngay bëgg di connecté te doo jot message WhatsApp, des fois da ngay connecté te doo bëgg di répondre nit ñi, des fois da ngay nekk ci beneen application di jot ay message ci li nga xam ci nii moo nekk ci WhatsApp bi. Pour éviter tout ça, dañ lay conseiller nga activer mode ne pas déranger. C'est-à-dire mode bi lu muy jariñ, mode bi lu muy jariñ moo nekk su fekkee yow da nga génn, c'est-à-dire en dehors de l'application, c'est-à-dire fekkee yow da nga génn ci WhatsApp bi, képp koo xam ci nii woo na la du la jot, te yow da ngay connecté mais kenn du xam ba xam yow yaa ngi connecté. C'est ça qui est le plus important. Oui, yow boo génnee kenn du xam ni yow génn nga ci WhatsApp bi, c'est-à-dire day mel ni yow sa WhatsApp existé wul. Boo ko defee mode ne pas déranger, kenn bu la wooyee du la jot, kenn bu la vocalé yow doo gis vocal bi tant que désactivé li nga xam ci ni moo nekk mode ne pas déranger. Te loolu lu cool la, astuce bu neex la, dafa am solo tellement ba nga xam ci ni ñu bari ñi moo koy poser question boobu. Et que pour loolu mën a ne, c'est trop facile. Tuy nàkk appuyer mooy lu mel ne saaru avion, mooy fii nii moom ngay daal activer. Boo ko bësee dalay laaj, dalay demande pour confirmation. Après yaa ngi gis mu bindal la fii si le mode DND, c'est-à-dire ne pas déranger. Fekkee danga ko bëgg activer, da ngay bës d'accord. Soo bësee d'accord, day redémarrer, c'est-à-dire day chargé wu, daal di duggaat directement ci application bi. Dina boo ko defee, ñu bëri tamit ñu ngi ñuy poser question naan ñoom duñ jot ay message, c'est-à-dire des fois danga koy activer te doo ci bàyyi xel. Mën ngoo activer par erreur, après yow doo mën a jot message, nga yaakaar ni sa WhatsApp dafa am problème. Lii lépp day causer loolu. Ñu leen di conseiller ngeen xool seen mode avion, c'est-à-dire lu ma ne saa mode avion lañ koy jàppee. Ngeen xool ba xam da ngeen koo activer. Soo leen ko activer, doo leen mën di jot ay message, te ci man ni ay appel doo jot dara. Yow sax soo vocalé du dem, day mel ni yow amoo connexion. Astuce bu cool la pour ñenn ñi, xam naa ma loolu. Pour la désactiver, tu n'as qu'à réappuyer, c'est-à-dire da nga koy bësaat. Soo ko bësaatee, day redémarrer waat, day redémarrer waat te duggaat automatiquement. Comme gis nga, tout est normal, tout est normal. Quatrième astuce bi moo nekk nan ngay def ba dugal statut plus de 30 secondes. Loolu mooy lan? C'est-à-dire nga dugal statut bu ëpp 30 secondes, ndax boo seetloo WhatsApp normal, 30 secondes kese la la mën a may pour nga dugal ko ci WhatsApp bi. Mais dañ lay wan tey nan ngay def pour dugal jusqu'à 5 minutes de statut sur WhatsApp. Instant bi dañ leen di wan ni ñun suñu WhatsApp day dugal lu toll nii, ma xool, 30 secondes kese day dugal, 30 secondes, 30 secondes. Gis nga, 30 secondes lay dugal, comme vous le voyez. Gis ngeen les 30 secondes qui s'affichent, gis ngeen. Mais dañ leen di wan nan ngeen di def ba mu dugal 5 minutes, 5 minutes. Pour loolu mën a ne, boo génnee nii, nan ngay def? Da ngay dem mooy ci trois points yi, trois points yi ngay daal di ñëw. Après nga ñëw ba fi ñu defal la paramètre fin. Su fekkee yow gisoo paramètre bi, dañ lay gisoo trois points yi, dañ lay conseiller nga ñëw fii. Boo ñëwee fii, après nga dem ba fii ñu benn ma ne sans paramètre fii nii, fa ngay daal di dem.
Boo fa demee tey nag doo leen dem bi ci kaw a kaw a kaw, c'est-à-dire confidentialité et sécurité, doo leen fa dem, mais da ngeen di ñëw ba fii ñu bind leen paramètre universel, c'est-à-dire fii ngeen di daal di ñëw, moo nekk deuxième bi. Fii ngeen di daal di ñëw. Soo fi bësee, nan ngeen di def? Après fii gis ngeen ñu bind leen envoyer statut de 5 minutes. Ñu leen di conseiller nag ngeen télécharger WhatsApp bi. Su fekkee bëgg nga ko télécharger, moo nekk suñu dernière vidéo ci wàllum tech, c'est-à-dire boobu ngay dem seetaan ko pour nga mën a télécharger WhatsApp bi. Ndax WhatsApp bi day tax ngeen gaaw comprendre, ndax français la koy bind, da leen di jàppale bu baax. Après fii bind na la envoyer statut de 5 minutes, c'est-à-dire fii boo ñëwee nan ngay def? Da ngay activer, c'est-à-dire boo ñëwee mën nga bës wi, mais day redémarrer waat, te ñu dañoo xaw a kii, yaa ma gën a xam. Après dañ leen di conseiller waaye nañ bës leen wii rek, bës leen wii moom, peut-être plus tard, mais bës leen wii. Bës nga wii, day redémarrer wu automatiquement, daal di duggaat ci biir chaîne bi, ci biir WhatsApp bi au moins. Après ñun dañuy def test pour essayer xool ba xam ça marche. Comme gis nga vidéo bi 3 minutes, 3 minutes, comme vous le voyez, 3 minutes, 3 minutes la. Comme te gis nga affaire bi yëpp day dem ba jeex tàkk. Abonne like, ñu ngi leen ñaan nga abonné, bul fàtte abonné. Des na yeneen astuce. Kon dañuy dem ci cinquième astuce bi. Cinquième astuce bi moo nekk nan ngay def ba envoyer, c'est-à-dire nga jël benn message nga envoyer ko presque sa contact yëpp. Mën nañoo wax loolu, ndax boo leen seetloo WhatsApp normal dalay mën a may nga partager ba cinq. Yooyu yëpp sax ay détails la, mais dañ leen di wan de. Xam nga des fois gars yu bëri dañu photo wu di la envoyer seeni photo, te nga koy envoyer, c'est-à-dire yow nga photo nga bëgg a envoyer photo bi nga photo wu tout le monde, c'est-à-dire tous vos contacts nga bëgg leen ko envoyer. Te pour nga nekk di taper 5 par 5 day jël temps. Ba tax na dañ leen indi benn astuce boo xam ci ni en un seul clic tu peux envoyer tout ce que vous voulez. C'est facile. Pour loolu mën a ne méthode bi nag mu ngi tudd nouvelle diffusion, c'est-à-dire mi ngi noonu la tudd. Mais pour nga def, c'est-à-dire da ngay créer lu mel ne genre groupe te du nekk groupe. Allons voir. Après boo ñëwee fii trois points, da ngay ñëw ba fi ñu defal la nouvelle diffusion, fa ngay ñëw. Après fii ne yaay tànn nombre de personnes que tu veux, nombre de personnes que tu veux, yaa leen di tàppe jusqu'à 256. Boo tàppee nii ba pare nag ngay def, da ngay bës ok. Soo bësee ok, comme gis nga day mel nii, nii lay mel nii. Et tu as la possibilité de modifier les destinataires. Soo bëggee modifier, yaa ngi seen, tu peux enlever, tu peux ajouter, tu peux rajouter tout ça. Ñëw nga fii. Après ñun dañoo bëgg envoyer benn photo. Comme gis nga buñ bësee photo bii nii, photo bi suñ ko envoyé day dem ci moom, ci cadre yëpp lay dem. Te bu demee dafay mel ni yow da ngaa dugg ci kenn ku ne di ko envoyé. Je ne sais pas si vous avez bien compris, mais c'est ça. Xam nga ba xam ne ko comprendre, mais loolu lu am solo la. Su fekkee yow daal ab partager kat nga, dama lay conseil nga def nouvelle diffusion, surtout ñuy partager ay liens. Sama genre gi moom lañu utiliser wu. Sixième astuce bi moo nekk nan ngay def ba épingler plus de trois personnes. Xam nga WhatsApp nga épingler trois personnes kese la la may. Su fekkee xamoo épingler mooy lan, c'est-à-dire yow nga am nit koo xam ci ni danga koo fonkal sa bopp, moo xam si moo xam lu mënte doon ci yow, mais danga koo fonk ba nga xam ci ni danga koy teg ci kaw, c'est-à-dire 1000 messages bu doon ñëw, waa jooju mooy nekk ci kaw, comme si que dalay envoyer message toujours. Épinglé boobu nag, boo xoolee WhatsApp normal trois personnes la la mën a may, mais fii nag dañ la koy defal jusqu'à illimité, c'est-à-dire amul yemukaay. Pour loolu mën a ne, da ngay dem mooy ci trois points yi. Boo ñëwee ci trois points, da ngay dem ba fii ñu bindal la paramètre FM. Paramètre FM ngay daal di dem, mooy fii paramètre FM. Fekkee nga ñëw ci plus beeg yëpp, c'est bon. Ñëw nga ci paramètre FM. Tey nag dañuy changer un peu. Après da nga ñëw ba fi ñu bind la écran d'accueil. Écran d'accueil ngay daal di ñëw. Boo fi ñëwee fii yëpp ay astuces yu la, dañ ñëw un an, mais tey li ëpp importance moo nekk épingler plus de trois personnes. Boo ñëwee ci bii nii ma leen defal, bii nii, comme vous le voyez bii. Après fii da nga koy activer comme ça. Boo ñëwee nii nga koy fekk mu mel, mais da nga koy laal pour mu activer wu. Boo ko C'est-à-dire bind na épinglé plus de trois conversations, c'est-à-dire plus de trois personnes qui ont des WhatsApp. Lu am solo. Dañuy dem ci septième et la dernière vidéo de cette journée, c'est-à-dire septième dernière vidéo bi. Boobu moo nekk ban? Moo nekk nan ngay def ba lire message supprimé. Wanoon nañ leen nan ngay def ba lire statut supprimé ci vidéo précédente, c'est-à-dire vidéo bi nga xam ci nii moom lañ mujjee def ci wàllum tech. Boo ko fekkee, bu fekkee bëgg nga xam astuce yi njëkk wax, dama lay conseiller nga dem seetaan vidéo boobu. Tey nag lañ leen di wan nan ngay def ba nit su la envoyé message daal di supprimer message boobu nga da koy lire. Waxuma leen lu supprimer, am na supprimer boo xam ci ni moom amul solo. Supprimer pour tout la ba nga xam ci ni day dafa war a denc yow en cas normal, mais mooy loolu. Waaye loolu pour mu mën a ne, c'est-à-dire pour moom bu la ko envoyé bu pare, bu ko supprimer du denc yow, lan ngay def? C'est-à-dire lan nga war a activer? Da ngay dem ci trois points yi ngay daal di ñëw. Après nga ñëw ba fi ñu bindee la paramètre FM. Daanaka paramètre FM fa la lépp nekk. Mooy loolu, entre parenthèses. Après jóge nañ foofu pare, nga ñëw. Tey dañuy delluwaat ci kaw a kaw a kaw, moo nekk confidentialité sécurité. Foofu ngeen di daal di ñëw. Après foofu ngeen wàcc, ensuite ngeen wàcc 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 ba fi ñu bindee la chat, c'est-à-dire chat ngay daal di ñëw. Boo ñëwee fii, bind na la message anti-suppression, c'est-à-dire message la bu ñu ko supprimer bu bañ a denc yow. Ci gàttal moo gën a gaaw. Mais après fii boo ñëwee, nan ngay def? Da nga koy désactivé. Ko bu ñëwee da ngay fekk mu désactivé wu. Nii ngay fekk mu mel, c'est-à-dire nii ngay fekk mu mel. Ñun dañ koo activé woon, mais nii ngay fekk mu mel. Après yow nga def ko nii, c'est-à-dire daal en cas nii la war a mel. Su fekkee da nga bëgg de lire message boo xam ci ni dañ ko supprimer, ñoo ngi lay ñaan nag nga abonné et active la cloche de notification pour nga bañ a rater benn su suñuy vidéo. Merci, abonne, abonne.